Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Mais maam yaa sañ sa nag. Mais nii nga defal Matar Diop war ne nu joxoo bis bi.
Waaw, Matar Diop, tubaarkàlla, macha Allah, daf ma sagal parce que xale yi bari nañ te lijjantiwul kenn, Maam Ndiaye rek moo ko ñor. Te nee naa la nit bu la bëggee da ngay fexe yow nga fay ko njukkal ko, te dama ko njukkal, tubaarikàlla. Maa ngi nii di dem Zénith, di wax waa Zénith yëpp ñu xaar ma. Ambiance totale dina fa am, kaf dina fa am, reetaan dina fa am, dinañ gis beneen Maam Ndiaye Savon.
Mais nan la lay def le fait que influenceurs yi nekk Sénégal, mu bàyyi ñëpp, say morom nekk, say morom nekk, mu tànn la bokk ci ñi nga xam ne yaa war a dem Zénith? Nan la?
Waaw, ma koy wax rek, moom moo xam li tax mu tànn ma, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram ak Maam Ndiaye Savon l'international. Nee naa la réew mi nag ba mu fi génnee dara du fi des, ndax réew mi fi mu toll maa ko téye, tubaarikàlla, macha Allah. Xanaa ñu buuxante rek.
Dem na Sidi, dem nga bëgg a dem, réew mi lu fi desati.
Dara du des ndax tubaarikàlla.
Da ngaa wax lu am solo mooy maam fi mu toll nii nekkatoo maamu Sénégal.
International.
Te fi mu toll nii lii da koy firnde sax.
Dëgg la.
Bis bi di Zénith.
Dëgg la.
Maanaam bu ñu tuddee Wally Seck, tudd Pape Diouf, dañ ciy teg Mame Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Nga nekk influenceur boo xam ne yaa mujjee ñëw gën a percé. Tey war a dem Zénith. Lan nga yóbbaale moom?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. May sant sama wasila bu baax bi, Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rek bàyyi Sëriñ Abdou Karim, ndax nee naa la lu coow li di bari bari moom la. Nee naa la moom rek laa yaakaar, ndax nee naa la heure bu ma jaaxle bu ma nee Fàllu aw bu sa mu wuy si ma. Kon wax amul bal tàqul fetal jugul, secret bi loolu dong la.
Ndeysaan, lépp sëñ Fallou.
Lépp sëñ Fallou rek, ñu dem aéroport rek.
Nag comme yaa ngi waajal ko dañ lay topp rek.
Waa, ñu dem aéroport rek, ñu def dugg si bi ak génn si bi.
Coono bi, coono tabaski bi maam nga boole ko war a démarrer Zénith.
Waaye coono bi ànd naag bànneex parce que jaay nañu, Yàlla teral ñu, ñu sant Yàlla. Bagage yi ñu indi woon lépp jeex, kon sant Yàlla rek la ñuy def. Julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, mais à tout moment réew mi mën na daanu.
Mais xoolal, duñ ko téye nag, xoolal, dañ koy bàyyi mu préparé ñu dem moom aéroport.
Waaw, mënta ñàkk. Ana saag bi?
Maam Ndiaye moo ngi noonu di dugg ci oto bi ngir waajal dem fële nga xamante ni mooy ca aéroport ba. Ku ne xam ne dafa war a dem fële nga xamante ni mooy ca Zénith bi nga xamante ni kii lay di Matar Diop suba teel boole nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy invité yi. Ah, mais bu leen jooy nag, mais bu leen jooy, mais bu leen jooy, mais bu leen jooy, mais bu leen jooy.
Xale yaa ngi tàggatoo ak maam.
Ay waay, sama xaj bi.
Mais maam, xaj bi nag, xaj bi daa mel da nga ko namm. Laa ilaha illallah. Ngeen gis Maam Ndiaye Savon nekk noonu war a dem fële nga xamante ni moo ci Zénith, fekk ci nga xamante ni mooy Sidi Diop.
Waaye dimbali leen ma nag, ngeen toppatoo nag. Ana nongo?
Ah.
Nongo, xaj yi dañ faa fekk. May leen ñu naan ba pare. Waaye c'est bon, di nga nam sa turandoo nag.
Acca.
Kii ana daba? Yéegal ci kanam. Ana fuu? Ah, ana fuu laa wax. Njallu mën nga dem boo.
Mais ça c'est monsieur Fall.
Maa ngi ziar.
Mais naka mu?
Sant, alhamdulilah.
Mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Mais temps yaa ngi noppalu ko, temps da ngaa leer.
Noppalu. Temps yi laa gën a sonn nag.
Mais Fall, lu tax nga sonn?
Naka mu?
Ah, mais lu tax nga sonn?
Xanaa procédure ay consulaire yeeg administrative yi rek.
Wax nga dëgg de, c'est très compliqué.
C'est compliqué, mais nag sant Yàlla.
Mais sant Yàlla.
La délégation est là.
Mais chapeau à toi aussi.
Merci beaucoup, merci.
Parce que lépp def nga quoi.
On est ensemble.
Gis nga.
On est ensemble.
Madame Diop ma ngi lay gërëm nii déjà.
On est ensemble. Ñoo amiin, amiin.
Gis nga.
Amiin, amiin. On est ensemble.
Sant Yàlla.
Ñoo far.
Mais félicitations.
Jërëjëf Mass, merci beaucoup.
Inch'Allah. Eh, kii du sama jigéen. Ak a bëri doole. Mais maam, ci loo ne?
Maa ngi ne.
Yaa ngi waajal voyage bi?
Maa ngi waajal.
Ah.
Réew mi day daanu.
Ah, leer na, dégg naa ba ngay départ rek créé nga embouteillage bu rëy biir Pikine.
Billaay, dëgg la.
Ah, nga war a wàcc France, nan la nar a demee?
Réew mi day daanu rek bu ñu wàccee, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñëpp xaar France. Xam ne ñoo ngi ñëw. Te réew mi dinañ ko daaneel à tout moment.
Incha Allah, incha Allah. Kon rendez-vous à l'aéroport Charles de Gaulle, ah. Ci kanam.
Waaw, ci kanam, incha
Jeex na, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.